Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi am mbégte ci di leen nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, waaye di rafetloo te ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci jataay boo xam ne ni soxal na lépp lu jëm ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye bu ñu nee dëkk bu sell bi di Touba, lépp lu soxal yoonu murit la, waaye bu ñu nee yoonu murit, lépp lu soxal lislaam. Waaye nag ñu di ci waxtaane ay ponk yu bari yu am solo, ndax umpalewu leen ne ñoo ngi ci weeru tedd bi nga xamante ne bii ci la ñuy dundal bis bi ñuy fàttaliku ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, muy liggéey bi mu liggéeyoon ba suñu borom gërëm ko, mu ne nañ ko ci santale suñu borom, waaye tamit ci xéwal yi mu ko ci defal. Waaye xam ngeen ne itam bëri na ay tomb yoo xam ne nii war naa mën a tàbbi ci biir jataay bi gannaaw bis boobu itam ak lu jëm ci wàllu waajtaayam. Ci kaw loolu nag ñu dalal koo xamante ne bii bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite kuréel goo xam ne dafa sos woon ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké. Danañ ci dikkaat ci biir waxtaan yi mu gën a yaatu, ñu koy wax Touba li Abdin. Waaye ñu yor pàcc bu am solo ci màggalu Touba, ndax dañu ne màggal gi sëriñ bi daf cee sant, daf ci sant suñu borom, woote ci ngir ñu jàppale ko ci ak cant. Waaye nag cant googu bernde da caa am ab dayo bu am solo. Loolu itam ñoom ñii ñu am pàcc bu am solo buñ ci yor. Waaye laataa loolu dañuy bàyyi ki nga xamante ne bii moo di Serigne Mamor Kayre, su ko defee mu nuyu nag mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu soog a ñëw ci poñ yi nga xam ne danañ ko faram fàcc. Serigne Mamor, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Mor, ginnaaw bi ñu la nuyoo te di la siyaare ak Serigne Thierno Soxna Awa ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre lii wala ñu ngi koy seetaan. Jataay bi ni nga ko waxee rek, day jataay boo xam ne jataay Seexul Xaddim la. Ku ne gis ci barab bi ñu koy defee rek xam ne barab bii kër Seexul Xaddim la. Kon lépp luñ fiy defee rek ci wàccaayu bis bu mag boobu ngay wax, ci wàccaay woowu ca la nekk. Xam naa ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi suivre émission bi wala koo xam ne yaa ngi koy déglu. Xam naa bu fekkee am na yeneen question rek, waaw, ñu tontu ci incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mamor, laataa ñu ñëw ci waajtaay yeeg liggéey bu am solo bi ngeen ci yore, ñuy fàttali mbokk yi ne waxtaan wi tey ñoo ngi koy defe fii ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ju sell ji. Mu nekk lu am solo ci rawatina ci ñi nga xam ne ñu nga bitim réew di ñu bàyyi xel. Xam naa loolu dina leen gën a soññ, gën a tooyal seen xol itam, seen dolli seen yëg-yëg ci bis bu tedd boobu, waaye nag ci dëkk bu sell bi nga xam ne fi la ñu nekk. Ñu bëggoon a xam rek sëñ Mamor cosaanu kuréel gi, ndax wax nañu ne dafa lëkkale ay sëti Cheikh. Bu ñu ne sëti Cheikh mooy mag ña toppoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ànd ak moom ci liggéey bi mu doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu gërëm leen. Ñi nga xam ne nag mag ñooñu ñoo leen meññi, ñoom la Serigne Saliou dajale woon ci ak kuréel.
Waaw, loolu sëñ Mor, daayira la boo xam ne ci nekku Serigne Saliou Mbacké la sosu. Jamono yi muy sosoo tam dafa am ci ñenn ci sëti mag ñi daje ci benn bis boo xam ne dañ caa daje, ñu ci bari xamante wu. Biñ nuyoo nag ca lan xalaate loola. Am ci koo xam ne daa nekk nag Serigne Saliou nekk njàppandal, mu naan ku naan Sëñ Lamin. Moo ko ne mbooloo am na mag ñoo xam mag sëti mag ñëpp day dajaloo nan. Mu ne ko ana ñooñu fan lan nekk, yàkkamte naa leen a gis, ndax man nan ma leen wool. Keroog ba nu ko sëñ Lamin waxee, mbooloo ma fa nekk yëpp, kër yu bari la woon yoo xam ne fasantiku na. Mboolem seex si ngay dégg ñu ci ëpp booba njaboot googa ña nga fa. Ñu dajaloo dem ci Serigne Saliou Mbacké. Keroog daa jox ñëpp loxo. Daan ne nag lii de mbégte la moo xam ne ak mbégteem Sëñ Tuubaa moo xam ne lii rek a war a am. Ndax mag ñi nekk gi nekkan day kenn ku ne pas-pas la indi woon ci Serigne Touba, waaye bokkoon nañ loo xam ne maanaam muy sëriñ bi bokk, maanaam loo xam ne mënee su ko daan nañ bindante ay lettre, daan nañ fekkente. Suñu demee ba nga xam ne seenu njaboot tasaaroo na ba mënuñoo xamante. Te it ba Sëñ Tuubaa di defar mag ñooña, maanaam la taxal mu defar leen, bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo war a nekk ñagub dëkk bi, ñoo war a nekk ñi nga xam ne ñoo war a dajale mboolem loo xam ne du koy saytuwaat ci dëkk bi. Ñoom bokk nañ ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ko war a def. Daan ne nag maa ngi tawasul ci barke mag ñi.
Mboolem lu seen maam ya nekkan wala lan aman, yal leen ko Yàlla defal. Daal di jox ñëpp loxo, daal ne bëgg na ci sosu gi te am na yóbbal. Keroog lii lañu wax. Du ma ko neenal ndax li may wax xam naa ne am na ñu koy siifur te yàgg-yàgg itam daanu gis loola. Waaye daal la ëpp solo daal mooy Serigne Saliou Mbacke moo ko tudd Touba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Benn Touba la muy signifié mooy Alxuraan moo ko indi woon. Alis naa mun wa amilu saalihaati Tuuba leen wasal maab, ñi gëm tey rafetal Touba ñeel na leen.
Texe.
Waaw. Léegi benn Touba googu ci misaal, garab la goo xam ne boo ko doon daw 1000 at ci àjjana doo ko génn. Mboolem meññe fii ci àdduna mi ngi ci. Keppaar la ko suñu borom di génn tam. Ñaareel bi ci des tam bi xidma aw bi xubbin aw hadiyaat.
Waaw, liggéey
loola liggéey ak bëgg, loola moo indiwoon mag ñi ci sëriñ bi. Ndax kenn ku ne fa nga nekkan am nga fa lu bare bari. Waaye ba nga déggee Sëriñ Tuubaa bëgg a dolli sa pas-pas ak bëgg a àgg ci Yàlla. Ndax li naan wasila mënta ñàkk. Ndax yonente bi am na ku ko tegtalan. Ku fi jaar ku ne suñu borom am na ku mu la tegtalan. Loola taxal mag ñi jaayante ak Sëriñ Tuubaa ngir mu àgg leen ci.
Jërëjëf sëñ Mamor, mu nekk lu am solo ndax bu ñu déggee tontu bi ak ni nga xamante ne bii noonu la sëriñ bi jukkee tur yi jagleel leen ko, day firndeel rek ne kon ñi nga xamante ne bii noonu la saaba yi toppee woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba alxuraan tagg leen, waaye tamit yonent bi defal leen lam leen defal ci ndigalu suñu borom. Noonu tamit la mag ñi nga xamante ne bii ñoom la seeni sët tey nekk ci kuréel gi toppee woon Serigne Touba. Noonu itam la seeni sët fas yéene toppee njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Topp googu ngeen topp Serigne bi nag ak ndigal loolu sosu ci Serigne Saliou mu jox leen ab tur. Ñu bëggoon nga mosal ñu tuuti rek ci kuréel gi nan lay liggéey la Serigne Touba jamono ji.
Waaw, ñoom bi nu sosoo tam ci ndigal Serigne Saliou dañuy def ku fi nekkal Serigne Touba. Ndax li tax mooy ku fi nekkal Serigne Touba, mbooleem kër gu ne ngi ci. Ñi Daaru Minam, Daaru Xudoos, kër yëpp ñu ngi ci. Waaye bi nu booloo nekk genn kuréel, ku fi nekkal Serigne Touba at mu ne daanu dajale seenub lim dem yët ko. Chaque 15 fan yu ne daanu daje ci genn kër mbokkum taalibe, di góor ak jigéen, mag ak ndaw. Daanu ko def chaque 15 fan yu ne. Ñaareel bi ci des tam, mboolem liggéey boo xam ne jëm na ci liggéey Serigne Touba, mboolem mi daan ci daje xalaat ca lépp lu ci seen man-man wala seen doole ñu def ko ci.
Jërëjëf. Gannaaw loolu nag ñu gis ne am na pàcc bu am solo boo xam ne nii dénk nañ leen ko ci màggalu Touba, ngeen di ko saytu, muy genn kuréel ci biir comité d'organisation bi. Ndax mën nga cee dikkal ak fan la loolu cosaanoo tey ba ngeen mën a ñëw tàbbal ci seen loxo?
Waaw, kuréel googu fam cosaanoo mooy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir Mbacke mi nga xam ne moo jiite organisation màggal gi. Moom la Yàlla dogal. Keroog bi nga xamee ne mbooloo mi dégg na ko, ñu nuyu ko, mu xamante ak man. Dégg mbooloo mi tam. Daf ne ma sëñu ma leen a liggéeyloo, waaye maa ngi dem laaj ci ndigal. Keroog dafa laaj sëñ Mouhamadou Lamine Baara, yàlla na Yàlla dolli leeram. Ndigal, sëñ bi jox ko ci ndigal. Mu daal di ñëw ne sëñ bi kat boole na, waaye li ma taamu ñu def ko mooy benn kër sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji. Mboolem gani Serigne Touba yi di fi ñëw, di kilifay diine, di kilifay aada. Dama bëgg mboolem li dala benn fanu safar, saa su xëyee ñu jàng fa donte juróom-ñaari kaamil Alxuraan, daara kaamil jàng nii ci kaw, boo yéegee fekk ñu jàng Alxuraan.
Loolu ci seen liggéey la bokk.
Waaw, ci liggéey bi la bokk. Mboolem ñi nga xam ne ay sëti seex lan te yor daara Alxuraan, dañuy indaale seen i donga. Am ci ñoo xam ne dañuy jàngalu seen daara ay lim, nga xam ne bu ñuy génn kër gi, lu gàtt gàtt daan fi jàng 400 kaamil wala 500 kaamil. Loolu mooy la njëkk. Beneen bi ci des, maanaam mboolem bernde boo xam ne ku mu fi mën a doon, muy kilifa aada wala kilifa diine, ku mu ci mën a doon, soo ñëwee ci kër Sëñ Tuubaa gi, daan loo berndeel ba nga xam ne teraanga moom Tuubaa rek la fekk baax. Loolu moo den li nga xam ne moom la Sëriñ Bass taamoon ci ñun. Nga xam ne am na benn, boo xoolee mboolem organisation lu ñuy def rek am na ci. Am na ci biir mboolem mi. Am na ñoo xam ne protocole la ñuy féetewoo. Am ñoo xam ne accueil bi. Am ñoo xam ne hébergement. Am ñoo xam ne restauration. Am ñoo xam ne collation ak yeneen ak yeneen. Mboolem fànn yi xalaat ci lu nit di yittewoo rek, am na ci biir mbooloo mi. Mbooloo mi itam, ndigal loolu ko sëñ Mouhamadou Lamine Bara joxoon mu ànd ko ñun. Bi fi sëriñ Sidi Muxtaar nekkee daa delluwaat ci moom, sëñ Sidi joxaat ko ndigal. Nga xam ne mbooloo mi, sëñ Bass ne woon sëñu ma leen liggéeyloo, waaye ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp a ngi ci, buntu kër bu ne ngi ci. Waaye ku fi nekk sëñ Tuubaa moom sañ ngaa liggéeyloo ko ne. Loolu moo waral ñu boole ñu ci màggalu Tuubaa gi. Depuis 2011 ba léegi. Nga xam ne Mboolem liggéey bu ñuy liggéey ci benn fan safar ba 15 fan yi, diwaan bi moo koy def. Diwaan bi itam ci turu Sëriñ Mouhamadou Bassir Mbacké moom Sëriñ Abdou Khadir moom la soqe ko. Ba nu ko njëkkee def itam, Sëriñ Abo moom Sëriñ Cheikh Say Mbacké moo jiite woon liggéey bi, ànd ko ak ñun, jiite ñu topp ci ginnaawam, mu nuy leeral ba bi Sëriñ Abo toogee 2 at wala 3 at ci ginnaaw, xaw a ami jafe-jafe tuut ci yaramam wala yu mel noonu, sëriñ bi boole ñu bàyyi ñu ak Sëriñ Jiiri Mbàkke. Ba ren jii Sëriñ Abo ñëw jël si waat liggéey boobu nga xam ne moom la ko Sëriñ Bass dénkan, nga xam ne moo nekk coordonnateur général bi, maa topp ci moom. Maay adjoint ci mboolem lu ñuy liggéey wala mboolem lu ñuy xalaat wala mboolem dépasse yu ñuy wax wala lu mën a doon, dañ ci bokk xalaat rek ne sëñ bi lii ak lii la, ñu xool nu koy defee. Bu gan waree ñëw, bu dee ministre, sëñ bi dañ ñu informé ne ministre dafiy ñëw, ministre sàngam dana ànd ak délégation nangam ak nangam, ñu xam ci bernde lu ñu ko war a defal ci ay xeeti ceeb, lu ñu ko war a defal ci xeeti xar wala yeneen ak yeneen yoo xam ne mënees na ko defal.
Jërëjëf sëñ Mamor, ngeen yor pàcc bu am solo ci wàllu màggal gi, ndax ni nga ko waxee léegi, daluwaay bi ñu nekk rek tey muy kër Serigne Touba gi, mën nañu wax ne li ëpp ci gan ñi nga xamante ne bi ay gani kilifa la ñuy doon, moo xam muy ay diplomate, ambassadeurs yi, ministres yi, députés yi, ñi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen tarixa di ñëw ndokkeel sëriñ bi ci bis bi, fii lañ leen di saytoo. Tey jii ndax mën nga ñoo waxal dimension bi màggal gi am ci fànn googu, ndax yéen da ngeen gis ñu bëri, maanaam su ma waxee loolu mooy li muy dalal tey ci ay nit ci fànn boobu laa bëggoon nga dugg, rawatina ay kilifa, ndax yéen da ngeen di gis ñëpp.
Waaw, dimension boobu moom yaakaar Ndax la tax ma ne la yaakaar naa ne ndax benn bi ci jiitu mooy gan gu ne dana fi ñëw lu jiitu màggal, ndax am na ci ñoo xam ne daa am matière bu ñu yor wala dafa am loo xam ne dañ ko yor te dëkk bi yittewoo.
dana gën a feeñal liggéeyu Serigne Touba.
Ku ci mel ni ministre bi yor wàllu hydraulique, waaw, mu tel fee ñëw. Ki yor santé barki démb la fi jógee. Maanaam fànn kenn ku ne fànn ba nga yor, lu jiitu màggal da nga fi ñëw saytu maanaam liggéey ba xam mi ngi dox wala doxul. Loolu moo waral mboolem kilifa gu ne dina fi ñëw. Am na yeneen ñoo xam ne tam lu mel ni ay xeeti ambassadeur wala lu mel ni ay xeet yu baree bari duñ mën a ñëw ci bisu màggal. Lu jiitu màggal comme nii rek la ñu mën a ñëw. Su ñëwee gisee kilifa yi fi nekk yëpp, maslaa ak ñoom delluwaat. Am ci ñoo xam ne danañ yeblewaat nag ci bu boobaa ca cérémonie ba nga xam ne moom lay def buñ màggale ba ci suba ga. Am na ci ñoo xam ne daan ci yebalewaat. Waaye bariwaan ci kilifa yu baree baree bari ci nga dégg muy ku mën a doon ci gan gu mën a doon, gan yooyu dayoo gan yooyu ngay wax, ñi ci ëpp heure bi leen fii ñëw. Fii ne lu weesu tey ak suba ak ginnaaw suba daanaka kër gi day fees dal ci ay mboolem kilifa yooyu ngay xalaat. Ñoom ñëpp daanu fi ñëw ngir saafante ak sëñ bi, ngir lan? Xool li nga xam ne mën nañ ko def ci màggal gi. Ndax mbir bu fekkee da koy préparé, da ngay dem xool njëkk avant bis bay ñëw. Waaye boo toogee ba bis ba tam nga ñëw fekk nga organisation bi leen war a organiser ñu organiser léegi moo tax lu mel ni président ak lu mel ni ñu baree bari dañuy ñëw lu jiitu màggal. Te bu boobaa tam buñ ñëwee kon nag buñ nee la président de la République day ñëw lu jiitu màggal, nga xam ne moom bu dee Sénégalais mooy premier personnalité du Sénégal, ak mbooleem kilifa ñi mu jaboote, ak mbooleem ambassadeur yi ak mbooleem kilifa diini. Kon kooku yaakaar naa dayoo gan moom, mboolem gan gooy dégg rek ci àdduna wala ku am benn cër boo xam ne jox nañ la ko ci réew mi wala yu mel noonu, daa nga ñëw balaa avant.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamor. Ba tey ci fànn googu, xanaa kon nag loolu mooy firndeel ne matuwaay yi ngeen di jël tamit ci wàllu bernde yi moom, yaakaar naa foo ko natt weesu na ko. Xam naa ne suñ mbokk yi njumee ni xëy na buñ fi teewoon wala buñ déggee li wax am na nu muy demee sax danañ bëgg a ñëw dal ci kër gi. Xanaa kon mën nañu wax ne budget bu am solo daañu ko def ci wàllu bernde yi.
Waaw, budget bu am solo lay doon.
Xayma sax xam naa.
Budget bi du neex a xayma ndax bariwaan ci loo xam ne léegi nii rek ci li nu xalaat nii nga xam ne buñ xëyee daal di kaamil ji rek li ñuy xëy di jëfandikoo donc budget la. Waxuma la gan ñooñu ngay wax naan budget bu am solo. Maanaam loola boo ko doon takk xamoo lu muy toll ci ay millions. Te it weesuwul lépp liggéeyub Sëñ Tuubaa dong la boo xam ne maanaam ñëpp ñi ko jaayante, ku mel ni Sëriñ Bassirou Abdou Khadre mi nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite mboolem organisation bi, lépp moo koy génne.
Mais lépp lu jëm ci xar yeeg gileem yeeg ginaar yeeg.
mboolem lépp Waaw, lépp loo xam ne dafa jëm, ndax bit bu set da nga lakk lu mat 10 xar. Bu fi gan ñi ñëw, bit bu set da nga lakk lu mat 10 xar. Mboolem fruit itam loo ci xalaat rek mi ngi fi. Mboolem boisson loo fi xalaat mi ngi fi. Kon te ceeb yi façon yu bari lay doon, ndax dana am ñoo xam ne duñu bëgg ceeb yi am ceebu naar yoo xam ne yàpp kese lay doon ak ndox. Am ci yoo xam ne façon ceeb bu ne daal. Ngir bu boobaa ndax gan Boo koy ganale da ngay defar façon yu bari. Sëriñ bi noonu la ko bëggee woon. Bu ñëwee amaana bu fekkee lii jublu ko tam lee dana ko jublu. Loolu lañ ci jublu. Waaye jubluwuñ ci sax lu niru ak nu mu tuddati. Waaye lañ ci jublu mooy sant ko sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo xam ne sant leen moom sama borom. Kon nag ba mag ñee ne tabaskiwaat, sëriñ bi neen waxuma leen lool. Waaye li tabaski baax baax, bis bi moo ci yéen. Kon mag ñu bari bàyyi woon nañ xel bis bi. Ndax bi sëriñ bi joxee ndigal ne nan ko sant le boromam. Yaakaar naa ne booba sëñ Malick, sëñ Mayacine Oumy Dieng wala sëñ Malick Dieng wala ñeneen ak ñeneen. Dégg naa bernde yu mag yéen ca defan. Yoo xam ne sëriñ boo xam ne leen ne bis bii de ku ciy def ku ne bareen di déwoon na ko sëñ Saliou daa wax. Boo dendee ku cay def, waa keneen ki du ci def, dana ko rawee lu toll ni bu ëllëgee dana xam ne bis bii tax mu rawee ko loola. Kon nag bis la boo xam ne bis boobu nga wax mënuñu ko takk, moom mënu ma ko xayma. Ndax bi set man li may dépassé rek man ko mënum toll ci fànn yëpp. Ndax fii mboolem looy xalaat rek la la wax. Ba ci kirnaam bu nit soxla wala torson, lu mën a doon rek, ba ci singom yi ni yëy, duñ ko bàyyi.
Dara du manqué.
Dara duñ ko bàyyi. Lépp looy xalaat rek daan ko indaale. Ba ci jesmin ataaya boo soxla mi ngi fi. Bu dee naan ko mën a doon te mi ngi fi.
Ci noonu tamit am na poñ bu am solo muy ni ngeen di organiser gan ñi. Ndax dañ koy faral di wax Touba dëkk la boo xam ne ni dëkku diine la, dëkku lislaam la, ndax kenn ku ne xam na Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba li ko tax a jóg. Wax na ne yeesalaat sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tax a jóg. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Nga xam ne kon lu bëri bëri dañ ko fay bàyyi xel. Boo dee xool li tax mu sañ ci dëkk beeg lépp daal ci gàttal, mën nañ ne liggéeyal suñu borom moo tax. Organisation gan ñi, dañuy faral di dégg ñu naan séparation bu am solo lañ ci def. Jigéen ñi dañ leen di bàyyi xel seen diggante ak góor ñi, fi ñu leen di dalal ak toppatoo beeg yu mel, ndax fànn googu mën nga ci xuus tuuti?
Waaw, loolu am na, ndax Waaw, boo gisee barab bi dafa méngoo, dafa dend ak jumaa ji.
waaw, saytu bi ngeen ciy def, waaw.
Moo waral yeneen matuwaay yi nga xam ne jëlaat nañ ko ci màggal. Ci kanam tuuti, mbooleem loo xam ne dañ koy defee fii, li ci ëpp ci barab yi lañ koy defee, ndax comme niñ defee lu mel ni colloque bi, ba ci xalaat cérémonie bi sax ñu def ko Daaru Manaan, ba ci kër gee ci héliport Baye Fall defaral ko wala yeneen, ñu jël autorité yi di leen yóbbu garage Dakar, di jël mboolem naar yi wala ñeneen di leen yóbbu fële. Loolu lépp liñ ci jublu mooy ñu wormal barab bi, ndax dafa jege jumaa ji. Worma ji weesuwul, jombul nit ki mën naa bañ a xam dayoo bi, waaye yow mi ngi mi fekk si nga xam yow li nga yor. Moo waral bu mu dee góor ak jigéen bu ñëwee itam, bu ñu lay jox sàmbur tam, du bokk sàmbur. Donte sa soxla la sax, waaye du ngeen bokk sàmbur. Waxuma la jigéen ñi nga xam ne dañu bokk ci comité bi sax di liggéey, ñoom daanaka duñ génn ci ëtt bi, ca waañ wa lañ féete woo. Maanaam ñooy togg di yàq di raxas. Waaye ëtt bi sax doo leen ci gis. Kilifa yi nga xam ne nag dañuy ànd ak ay soxna yoo xam ne benn ci niti àdduna yi wala ci niti aada yi, comme ci mën a doon rek, ñu ñëw di siyaar si sëñ bi tam, faaw nga bàyyi ñu gisee sëñ bi. Waaye buñ demee ba dal des ci pour ñu war a xeewlu wala yeneen, ñun daanoon xam nan lañ ko organiser, séparé leen ba dugal ñii fii, dugal ñii fii.
Waaw, jërëjëf. Léegi sëñ Mamor, xam naa ci laaj yu mujj yi lay doon. Bis bi nekk bis bu am solo boo xam ne nii xam nañ dayo bi mu am ci lislaam, ndax ki nga xamante ne bi moom ci la soqi ko, gis nañu liggéey bi mu liggéey suñu borom, jaayante gi mu jaayante woon, li mu jëflante ak tubaab bi, lépp rek ngir diine. Fànn googu rek lañ bëggoon nga mosal ñu ci tuuti ci dayo bis beeg taxawaay bi nga xamante ne bi am na.
Waa, xam nga sëñ bi moom bi mu ñëwee, lislaam la Musaa Ka wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni lambaay. Sëñ bi daal di ñaan ci barkeb jili ne Yàlla may safiyu kulli jili, may Xaadimu rasul fi sodaani may ram mu xarnu bi an niiraani. Waaye boobu mu ne saw boo xaybee ci an Allah arada an ana la mislu jaa waa naa ko na xaadiman fi daw bi. Li leer mooy maanaam dayoo bi màggalam wala dayoo bi ñu war a sant Seexul Xadiim, sëriñ bi ci boppam ñëpp ko amoon njukkal. Njukkal li mooy tey ma wax la loo xam ne lu kiimaane la, ndax mboolem ñi fi jaar ñëpp di ñu baax sos nañ ay tarixa wala boog jëggaani nañ tarixa indi ko ci dëkk bi, ci réew mi. Sëriñ bi rek mooy ki nga xam ne jëggaaniwul dara, lépp fii la nekk. Te li ci am li mu yor lépp ndigalal suñu borom la. Ni mu nekk ndigalal suñu borom, benn boo xoolee ci Seydina Jibril daana wax ne yonente bi rek la masa laaj ndax ma jël sa ruux. Bu ñu ko waxee yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay rongañam toq ci dënnam. Ngir lan? Booba lislaam ji nga xam ne Yàlla moo ko digle, wax ne wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu, daal di inna diina inda llaahi islaam.
Mboolem li fi jaaree lépp man suñu borom nangu naa ko. Waaye nangootuma jën diine ju diine lislaam. Te man sax diine lislaam mooy sama diine. Inna diina inda llaahi lislaam. Kon lislaam suñu borom ko diglee. Ñaareel ba kon faw mu am mu jaddit yoo xam ne dañu yeesalaat diine lislaam. Yonte bi bu mu fi jógee, mboolem ñi ko fi wuutu woon, ñenn ñi dañ leen a rey, ba ci ay sëtam, ba ci ay ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne Omar ibn Abdul Aziz wala ñeneen ñi nga xam ne mujj nga xam ñoo xam ne mujaddid yu taxawoon lan di défendre l'islam. Ñu ci baree bari dañ leen a xeex ba nga xam ne boo xoolee l'islam ni mu amoon doole ci Espagne wala feneen, ñu fexe ba boole leen seen biir ñu xeex ba mu des ñu ñëw ñu rey leen, jël jàkkay def ko église. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee bayit boobu nga njëkk a wax, dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatal xarawa inni ahmadu diinun siwa islami la yuhmadu hindal ilahi wa bihi yujaddid. Kon moo nekkan mu jaddid boo xam ne day yees la diine islam. Tuubaa giitam yàlla moo ko tudd, daal ne yéen ñi gëm tey rafetal, Tuubaa ñeel leen boo liggéey. Beneen bi ci des itam mooy ana muridullahi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moo ne yéen nit ñi ci man ngeen jóge, ci ngeen di des. Kon nag bàyyi leen xel ne di ngeen dikkaat ci man. Waaye ba ma leen di bàyyi ci àdduna tam daa am lu ma leen digalal, mooy ngeen jàmm ma. Bindu ma nit ak jinne ak malayka lu dul ñu jàmm. Kon nag li am solo mooy maanaam jaamu googee faw mu am koo xam ne dana ci taxaw ne nii ngeen koy defee ak ñii ak ñii, ak bu ngeen defee nit jëm ci yàlla, ak bu ñu ko toppee mu mën noo àggal suñu borom. Sëriñ bi nag garaat boobee mu doon ñaan, moom la ko suñu borom joxal, mu taxawal diine lislaam nga xam ne diine taxaw na ci àdduna bi fépp. Kon yell na ci Sëriñ Tuubaa ñëpp di ko sant, ndax sant gi ñu koy sant mooy daf ne ñëw leen ñu dem ci yàlla, ana muridullahi, ñu jëm ci yàlla. Tuubaa gi itam Alxuraan ko tudd. Kon koo ne doo murid wala doo bëggoo Tuubaa, ñàkk a xam rek kay tax mu naan nangam, waaye bu xaman la ca biir dana la waaw, ndax yaa ngi moom rek ca bokk yam. Murid moom mooy koo xam ne ku gëm suñu borom te dëggal. Ndax am na genn kilifa bu ko waxan, sëñ Mor Kéré, dama nga xam ne murit ak marit ak muraad bokkewul. Murit mooy ko seex bopp xalam def jëmmam, marit mooy ko seytaane moom mat xolam. Kon la ca am solo mooy la ma ca bëgg a leeral lépp ci sant gi sant Sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi ci boppam, njukkal li ko taalibe yi ameel ak njukkal li ko lislaam ameel, mooy suñu borom ni mu ko digalee lépp matale na. Kon nag lay tax ñu mën a jariñu ci moom, xool fi nga xam ne tegal na fi tànkam, li sëriñ bi bëggantam bëggul lan lu diine. Sëriñ bi daan wax ne bu leen noonoo képp kuy wax laa ilaha illallah, képp ku koy wax bu leen ko noonoo. Te waxam na ne tam ak njabootam mooy lislaam la sëñ Murtala daa wax. Bu masaa dem bitim réew wala fu mën a dem ba ñuy def kër sëñ Tuubaa yooyu, daf ne leen këru lislaam rek. Ku tuddoo suñu borom rek, wala muy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ci kër gi la, bu ñëwee nañ ko jox wàccuwaay. Ba bari na ci kër yoo xam ne boo demee ay tijaan ku ne nga fa fekk, ñu bokk fa nekk. Kon nag lislaam loolee sëriñ bi waxan nga xam ne jamono yéen koy njëkk a def Italie, mag ñi ñëw na ko sëñ Murtala ñëw ba sëñ Murtala ne ko ah sëñ bi fii day kër jafe na fi lool. Daf leen wax ne leen suñu borom sàkkut bar buñ ko war a jaamu ak buñ ko war a jaamu. Suñu borom moom fépp su ngeen ci dogoo rek mën ko am, buñ ci dogoo daal di mën a am loola. Kon dog wan ca dog moo tax juróom-ñeenti kër yi sëñ Tuubaa mag yoo xam ne jumaa nga fa ñu fay nodd di fa julli. Kon loolu bu dul woon xar baaxe wala bu dul woon baaxe gi leen sëñ Murtala baaxe ban am pas-pas booba ba dogu ca, kon loolu mën naa bañ a am. Moo tax man la nit faaw muy am ku koy womat, ndax nit bu amul ku koy womat, li sëñ Bay Jaxate daa wax ne am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba. Kon nag njukkal li nu amee sëriñ Tuubaa mooy santale ko ci bisam bii nga xam ne amul lu dul moom. Bis bii nga xam ne benn bis la boo xam ne ci la ko suñu borom joxe woon ne ko noppalul. Ci la ko suñu borom mboolem coono yi mu dañ jànkonteel, ci bis bii la ko suñu borom teggi woon. Te wax na ne bis àjjana amul lenn lu fay dolliwaat. Waaye bisu safar bu ñëwee, ñëpp ña fa nekk daan yëg ni safar ñëw. Kon nag weeru safar weer la woo xam ne wu màgg la. Waaye yéen itam yéen a ngi ciy def liggéey bu am solo, parce que lii ngeen ci tasaare dafa am solo, ndax liggéey yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy liggéey bari na loo xam ne yéen rek yéen ko mën a médiatiser ba nit ñi jot ci. Ndax li am solo mooy nit ku ne fa nga nekk mën nga fay liggéeyal sëriñ bi, te loola ci ngeen nekk. Kon ma jàpp ne ñun li ñuy def ak li ngeen di def lépp day benn. Ndax médiatiser gi ngeen di def pour yaatal liggéey bi, amaana am ñoo xam ne ña nga ci biti doon siifu lu mel nii, bu ëllëgee daanu xam dayoo màggal gi, daanu xam nan lañ ci war a jëfee. Ndax mbir la boo xam ne la sëñ Saliou wax nit du ci jëf mukk, defan naa ci 100 000, daaw dama wàññeeku. Sëñ Saliou ne du am mukk. Ndax bis la boo xam ne lu ci sëriñ bi def, lu ci nit def, sëriñ bi ci boppam moo la koy fayal boppam. Kon nag ñi ngi ci soññ ñëpp, di leen bàyyiloo xel bis bi bu baax itam, di leen xamal ne tam bis la boo xam ne lu ci nit def cëpp safaan, tooñ na tooñ na tooñ yu baree bari.
Kon nag bis la boo xam ne ku ci ñëw ku ne na nga xam li la tax a jóg. Te nit ki li ngay def itam na nga calculer ne xamoo ba xam déwén dañ la fekk. Kon nag bis bu ñuy fàggoo lu baax, da nga ciy profité. Waaye naa ci def nii nangam ak nangam balaa déwén nangam, wóor. Lu ci nit di def daal nay loo xam ne méngoo na ak sariya ak diine. Loolu daal la ñuy tàllal loxo di ñaan mboolem gan ñi nga xam ne ñi ngi ñëw. Wala comme ci mën a wala kuy dégg lii, nan jaayante waat bu baax a baax liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Jaayante liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax nit ki boo ko yaakaaree amul lu dul bis booba, war nga caa def loo man ak loo mun. Ngir ne àdduna lépp loo xam ne sun borom jox na la ko fi ab dénkaane rek la. Sun borom waxam na ne sëñ Mor daanaa dégg mu wax ne tuubal te rëccoo ci sag ndaw ngir da ngaa defe woon ak ndaw luy sax la boobee sax da ngaa defoon. Boobee da ngaa boole woon man xam rafet ku la gis ngay daagu fàtte ni yi buur daf la ko sosoon. Buur Yàlla nag moo boole man xam rafet te du dañ. Yow nag bul fàtte safaanu bi yëpp la la buur sosoon. Kon loo xam ne dénkaane rek la ci kattan lu mu mën a doon, nan fexe ba jaamu ci Yàlla, fexe ba liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne bu ñu dajee sëriñ bi du rus. Loola daal mooy li nga xam ne am na solo lool. Ñu ci soññi taalibe yi, di ci soññ mboolem koo xam ne yaa ngi siifu jataay bii nii ngir lan bëgg a baax ñëpp, bëgg a laabire ñëpp rek lañ ci jub.
Jërëjëf sëñ Mamor, jërëjëf sëriñ Maam Thierno Faye, ñu koy gërëm baax moom itam ci réalisation bi ak sëriñ Lamine Touré, sëñ Son bu maar ci wàllu technique bi, soxna Awa Ndiaye muy ko assisté itam ñu koy gërëm bu baax. Xanaa duñu def rek lu bàyyi la nga tëj jataay bi su ko defee, ndax xam naa waxtu wi mel na ne xaw naa cate.
Waaw, jataay bi xam naa kon ni ñu koy tëjee sëñ Mor, ñu ngi leen di sant bu baax. Ni ñu ko waxaan ci biir wax rek, di rafetlu jataay bi. Te di leen ñaanal yéen itam li ngeen ci bëgg a leeral ci màggal yi ak ñi ngeen ko bëgg a jekkoo, Yàlla na leen sëriñ bi jàppale noonu. Ba mbooleem média buy am wala télévision yi am, suñu borom da ko joxe rek te jombu leen. Yàlla leen defal télévision yoo xam ne da ngeen ci mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, adduna bépp di ko couvrir, di ko seetaan, ngeen di couvrir màggal, di couvrir yeneen xew-xew diini yëpp ba adduna bépp di ci jot. Parce que yéen itam doomi dëkk bi ngeen, ay taalibe ngeen, méngoo ngeen ak li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Te jaar ngeen ci barab yu bari yu mel nii, te barab bu ngeen mas a jaar tam liggéey Sëriñ Tuubaa rek leen ci ñor. Kon nag li am solo mooy ñi ngi leen ci sant bu baax ci turu Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ak Sëriñ Abo ak mboolem comité bi nga xam ne ñoo yor diwaan bi. Ñi ngi leen di sant bu baax parce que tam lii diwaan bi liggéey aaje na bu baax a baax ñu koy médiatiser parce que loo am solo la. Benn fanu safar ba 15 fan ba 15 fan yeeg juróom ñu jàng fi 400 kaamil, mën naa dimbali adduna bépp, adduna bépp la mën a dimbali, te loolu Sëriñ Tuubaa rek ko am. Kaamilu benn fan fii ni ñu ngi ko doon defar, te ndigal li xam naa bu danañ ko, ndax Sëñ Tuubaa ak Alxuraan lañuy waxtaane ren ci temu màggal gi. Yaakaar naa ne kaamil bi daanu ko bind ci benn fan boo xam ne yaakaar naa ñëpp daanu ci teg ne loolu fii lañ ko mas a gis. Kaamil boo xam ne ci benn fan lañ koy bind. Ña ngi ca wàccaay woo xam ne ñi ko war a def ña ngi ca. Te yaakaar naa buñ ci paree, yaakaar naa ne loolu bu ko adduna bépp daje dina xam ne Sëñ Tuubaa moom moom Alxuraan la mu wax ne suñu borom moom moom loo Alxuraan moom loo na ma ko. Te it la ko mel na mag mu baax waxam ne ko Mbàkke, mu ne bi ma demee ci géej gi nan ngeen nekke woon? Ñu ne ko xanaa ñaan bañ nga delsee. Mu ne ana lu ngeen ci jublu? Mu ne ko bañ ku ñu gën. Kooka ba mu ko xayloo sëriñ bi ne ko moo ne de bu ngeen ñaanan ci sama barke rek man du ma delsi, ndax mbootum Alxuraan daa ko yóbbaale woon. Waaye nag booba xeeb nañ jëmm ja, xamuñu ne boobu moo fi nekkal suñu borom. Mu ne ko loola nga bañan nag tey dinaa la defal nga gën say nawle.
Est-ce que
Kon nag kooko tey jii muy seex bu mag boo xam ne boo ko tuddan tey ñëpp xam ko, mu yor mbooloo, te loolu la ko Sëñ Tuubaa rafaatale. Kon nag sëriñ bi bokk ci ñii ñëpp ñuy wax. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke Seexul Xaddim, bis bi ak liñ ci naal ak liñ ci yéene lépp, Yàlla defal ñu loola te nangul ñu lépp, te fajaale ci aajo taalibe bi yëpp, fajaale aajo jullit yëpp, def ci réew mi jàmm, xéewal yu yaatu ci barke Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy sant mbokk yëpp di leen gërëm. Kon ñuy àndoon ak Serigne Mamor Kairé, bokk ci Touba li Abdine, di kuréel gi nga xamante ne bi moo lëkkale sëti seex yi Serigne Touba yi nekk ci dëkk bu sell bi, sos woon ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké. Mboolem kilifa yi fi jaar itam yeesalaat ko ba ci Cheikh Sidi Muxtaar. Ñu am itam beneen liggéey bu ñu leen dénk ci màggalu Touba, tuddee ko diwaan. Leeral nañ ko ci biir jataay bi, mu nekk lu am solo. Xëy na sax jombul ci biir màggal geek fan yi di ñëw, suñ borom mën naa dogal ñu amaat yeneen jataay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.